Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sangub sang yi, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar te di leen ndokkeel ci weeru tedd bi di shahru ramadan al mubarak. Waaye di nuyu itam mbokk yi nga xamante ni ñu ngi teewlu seen site internet bi di Partage TV, ñu fas yéene partage lépp lu baax. Tey nag ñu am suñu gan di Serigne Abdul Xaadir Mbàkke, ñu fas yéene am ak moom jotaay bu jëm ci wàllu koor gi ci seen émission bi di Zadul Murid fi Tabyini Arkaani Siyaam, ngir fas yéene amal benn jotaay boo xamante ni lépp rek day aju ci koor gi. Xam naa dañuy daal di nuyoo ak suñu gan di Serigne Abdul Xaadir Mbàkke, ñu fas yéene ànd ak moom jotaay bi tey. Xam naa dañ koy bàyyi ñu nuyoo rek, bu ko defee rek ñu daal di ñëw ci suñu laaj bu njëkk. Serigne Abdul Xaadir, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Seexuna, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay fay ab nuyoo bu baax, di la jaajëfal ci jataay bi, di la gërëm bu baax, di la sant, di nuyu mbokk ak téléspectateurs yi ñuy seetaan yépp, di rafetlu bu baax jataay bi ak teewlu gi ñuy teewlu barab bi, di ñaan Yàlla moom dimbali nu ba may nu ba lépp luñ ci wax mu leer te mën koo dégg. Gannaaw bu loolu jàllee nag, ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëñ Tuubaa, di ndokkeel jullit ñi, mbokki taalibe bi yépp ci weer wu tedd wi ñu nekk, muy weeru koor.
Jërëjëf sëriñ bi ak ci nuyoo bu am solo boobu. Xam naa rek dañuy daal di ñëw ci suñu laaj bu njëkk rek mubasharatan. Suñu laaj bu njëkk, sëriñ bi, mooy lan mooy dëgg-dëggi koor?
Jërëjëf sëñ Seexuna ci laaj bi am na solo, muy lan mooy koor. Waaw, koor nag buñ ko waxee mooy bàyyi bànneexi biir yépp, bàyyi bànneexi biir yépp ak bàyyi bànneexi awra yépp, wala loo xam ne dafa taxaw seen diggante ñoom ñaar ci mboolem xaaju bëccëg bi, tàmbalee ci bi fajar fenkee ba bi jant soo. Loolu moom lañuy wax koor. Te loolu lépp na nga def ko ngir taxarruban ilallah, maanaam ngir jege jege sa borom. Loolu mooy koor. Koor daal bu ñu ko waxee mooy bàyyi bànneexi bakkan biir yi, maanaam ci misaal lekk, naan, wax ju amul njariñ, lépp loo xam ne ay mbóorante la ak yooyu nga bàyyi ko. Waaye bàyyi itam jaxasoo diggante góor ak jigéen, wala lépp loo xam ne dafa taxaw taxawaayam. Xam nga bu ñu nee lekk ak naan, lépp loo taxaw taxawaayam mën naa nekk lu jaare ci bakkan, wala lu jaare ci gémmiñ, wala mu jaare ci baat ba dugg ci biir mbaq nit ki. Nit ki lu mën a lekk rek, ndax nit mën naa jëfandikoo dara loo xam ne jaarul ci gémmiñam xëy na, waaye daa jaar ci bakkanam jàll, wala mu jaar ci nopp yi wala yooyu. Su boobaa bu àggee ba ca mbàq ga rek dañuy jàpp ne daa yàq koor gi. Moo tax nit ki daa war a fegu loolu. Doone rek gémmiñ gi rek lañ ma tere, lu ma neex mën naa dugal lu ma neex ci sama nopp wala ci sama bakkan, parce que yooyu dañoo gis ne dafa am fu ñu lëkkaloo. Man léeg-léeg ñu nit jaare ci dara mu rëcc dem ba jàll bi ci biir, su boobaa day yàq koor. Moo tax kon liñ ko teree noonu lañ ko teree mu jëfandikoo yi nga xamee ne yépp ci dafay mën a àgg ba ci mbàqam. Ba tey ni ma waxoon léegi, buñ ne awra itam liñ ci jublu rek mooy nit ki wattandiku jaxasoo diggante góor jigéen, wala lépp loo xam ne dafa taxaw taxawaay ni ki laalante wala jonjoo, wala loo xam ne xalaat xalaat yoo xam ne mën naa jur nit dara génne ci moom. Su boobaa loolu lépp day yàq koor. Loolu mooy yi nga xam ne mooy jëmmi koor ñu ko doon mel mooy loolu.
Macha Allah, sëriñ bi, ci leeral yu am solo la yooyu, yaakaar naa loolu moom leer. Xam naa beneen bi nga xam ne rek moom moo ciy tege mooy kan la koor war?
Waaw, laaj ñaareelu laaj bi, jërëjëf sëñ Seexuna ci ñaareelu laaj bi, kan la koor war? Jërëjëf, laaj bi am na solo. Waaw, koor kan la war? Fuqahaa yi mooy ñi nga xam ne ñoo xam xam-xamu sharia, dañoo indi li ñuy woowe surutul wujub. Ñu wax ne nag mooy sart yoo xam dafa war. Ñu ne koo xam ne sart yooyu waru dajewul ci moom, su wooree war koor gi waru ko, waaye su wooree mën naa baax. Ci misaal ba ci njëkk mooy nit ki woor dafa war a nekk mukallaf. Mukallaf nag buñ ko waxee mooy koo xam ne am na 18 at, Wala mu feeñal gént, ñu ki gént ànd ak soxna, man yu génne ci moom, wala bu dee jigéen mu ëmb, wala mu am karaw naq, wala karaw poqtaan, wala karaw sikkim, yooyu yëpp dafay tegte leen ni ki mu kàllaf la ci fiqhu Maalik. Su boobaa kooku moom lañuy woowee baaliq. Ni ki jigéen itam su gisee woon règle wala yooyu ba tey day wane ne koor la, su day wane ne mu kàllaf la léegi mën naa ëmb, su ko defee kooku war na ko. Waaye nag warul gone, ndax gone kàllafewul te dee su ko digal itam. Su ko defee nag moom wàññiwul dara, waaye duñ ko forcer ci woor. Waaye nag wax nañ ne koor ak julli bokkuñu. Xam nga julli moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa digal ne suñ doom yi bu ñu amee 7 at nañ leen ko digal suñ ba 10, te buñ ko bañee ñu leen di dóor. Loolu moom dafa wax ni nekkul ci koor. Ñaareelu sart bi tax mu war mooy alqudratu. Alqudra mooy man. Kon nag gis nañ ne koor warul ku lot, mooy koo xam ne dafa tële, maanaam dafa xëy na feebar la wala dafa dem ba mënatu ko, ñu ngi ko feebar, wala koo xam ne dafa tële ci mel ne ku ëmb, nga xam ne ragal na ne, wala muy nàmpal ragal na ne su wooree du mën a nàmpal, te su boobaa xale bi mën na caa faatoo. Su boobaa kenn ko ci ñoom sañ naa bañ a woor, sañ naa te su boobaa su fekkee ne sax dafa àgg ci su wóorul xale bi day faatu wala moom ci boppam mu loru, day war ci moom mu dog. Su continuer dañ koy jàppe xaru moo tax. Loolu mooy ñaareelu li tax mu war. Kon wax naa ñaar. Ñetteel bi nag mooy al iqaama, maanaam nit ki bañ a tukki. Dafa am tukki boo xam ne boo ci àggee matee 72 kilomètres ci fiqhu Maalik, nit ki suy tukki tukki bu mel noonu sañ naa bañ a woor. Waaye nag dañuy wax ne su boobaa day génn njëkk fajar, maanaam balaa fi ñu bàyyee war naa fekk mu génn. Loolu lañ ciy sàtt. Kon nag warul ci ki nga xam ne warkat la, di ki nekk ci ab tukki warul ci moom mu woor. Waaye nag day doon itam mu nekk ci tukki bu dagan ba noppi nekk tukki boo xam ne sañees na caa wàññi julli, mooy 72 kilomètres yi ma waxoon léegi.
Macha Allah, sëriñ bi, xam naa am na solo lool. Yaakaar naa ni noonu nga ko faram-fàccee am na solo lool, tubarkàlla. Am naa beneen question bi ci topp rek, mooy lan mooy charte wér ak war? Lan mooy charte yi nga xamante ni moom mooy tax koor gi wér, mu taxit koor gi war nit ki ci boppam?
Jërëjëf suñu Seex naa ci ñetteelu laaj bi mooy nit ki am xel. Kon su fekkee nit ki dafa tàggalikook sagoom, moo xam ci ndof la wala ci xëm wala ci màndi, su boobaa koor gi du war te du wér. Ma ne nag loolu mooy su fekkee dafa njëkk fajar, nga xam ne maam laata muy yéene ci la ko dal. Waaye nag su fekkee ne nag daa yéene ba noppi nag tàgg mel ne koy say door tàggalikook sagoom, kooku moom bu fekkee ne li ëpp ci bëccëg bi la xam, su boobaa koor gi du baax. Waaye su fekkee ne nag genn wàllu bëccëg bi wala li ëpp ci bëccëg bi yëpp ànd na ak sagoom, su boobaa koor ga dana baax te du ko fay. Waaye nag su fekkee ne nag moom li ëpp ci da koo xam, su boobaa kooku moom dana fay. Moo tax kon ñiy def ay opération wala yooyu, su fekkee ne diir bi dafa yàgg, nga xam ne jël na li ëpp temps ci bis bi, su boobaa koor ga day yàqu. Waaw, loolu moom mat naa bàyyi xel. Su ko defee ñaareel bi tax mu war te wér mooy nit ki set ci dereti mbërëg ak wasin. Xam nga nit bu fekkee ne dafa woor di jigéen te fekk mu amee dereti mbërëg wala mu am dereti wasin, su boobaa koor ga du wér te it waru ko. Waaw, ñaar yëpp moo ci am. Maanaam jigéen moom bu xasee gis ragal, koor waratu ko, bu wooroon itam ngir dër bopp du wér. Waaw, waaye nag su fekkee ne dafa laab njëkk fajar di fenk, nga xam ne mën na fee yéene, waaw, su boobaa moom dana war ci moom woor ko, donte sangoogut, doon rek jotumaa sangu moo tax duma woor ëllëg, ah kay dangaa war a woor. Waaw, loolu dafa mat a bàyyi xel. Waaw, su ko defee nag bu fekkoon dafa sikk sàkk nag ba xam ndax bi muy laab ndax booba fajar fenk na am déet nag, woon na ko ne moom koor gi jeex na, waaye léegi dafa sikk sàkk ba xam ndax booba bi muy jeex fajar fenk na am déet, Su boobaa bu fekkee yéene woon naa woor, su boobaa day yéene woor fay, maanaam ginnaaw amu ci lu ko wóor rek day yéene woor fay. Waaw, maanaam bu koor Ramadaan jeexee day fay ngir mu am ci lu ko wóor ne jëf na la gën a wóor su boobaa. Léegi nag su fekkee nag dafa laab gannaaw bu fajar fenkee moom, gannaaw nga xam ne maanaam dem na ba waxtu wi julli nañ suba ba noppi ci misaal, muy deret ji door a jeex, su boobaa moom bis boobu waru koo woor, te bu ko wooroon itam du wér, ndax ma bis boobu amee na ci janaaba moo tax. Waaw, te itam kenn du sàkku ci moom naan ko li des ci bi bul lekk bul naan, déedéet, ah kay sañ naa lekk sañ naa naan. Ñetteel bi nag mooy bala nga mën a woor day fekk Ramadaan dugg. Xam nga suñ seentuur weer ba gis ko, nga xam ne saxal nañ ne kat fi ne koor gi dugg si na, su boobaa koor gi warul, boo ko defee du wér. Waaw, nit ki bu bëgg fekkoon ne daa bëgg lu yomb rek daal ne naa gaaw jiitalu woor, ndax buñ ci àggee mu wàcce ma wala déedéet, moom su egseegul rek du war du wér. Waaw, loolu mooy bi nga xam ne moo leen tëj. Waaw.
Jërëjëf sëñ bi, amatina solo. Xam naa rek ñu daal di ñëw ci suñu beneen laaj ci mu jëm ci faratay koor. Lan mooy faratay koor?
Waaw sëñ Cheikh naa jërëjëf ci laaj bi. Lan mooy faratay koor? Waaw, koor nag ñaari farata la am, su la neexee nga ne ñaari ponk la am wala ñaari farata la am. Ba ci njëkk mooy yéene. Yéene ji yaa ngi ko waroon def ca ba weeru feeñee, bu dee koor toftaleel lu mel ne Ramadaan, bis boobee ci lañuy yéenee woor weer wépp. Wax nañ ci mazhab Malik nag ne su ko xasee def benn yoon te yéene ci woor weer wépp, benn yéene ji doy na, yóbbaale na yépp. Waaye teewul nag sopp nañ bis bu set boo ko mënee yeesal nga yeesal ko, waaye boo ko fàtte woon itam ginnaaw yéene woon nga ko rek baax na. Waaye nag soo ko defutoon nag moom, ni ki koo xam ne daa bis boobu da ko fekkoon muy nelaw wala yëgut ci woon dara, jékki-jékki dégg ñu ne ñu ngi ci koor gi rek, ah bis fekk bi mu ko yëg fekk na julli nañ fajar ba noppi. Ok, su boobaa kooku day jàpp, maanaam day continuer ci bis bi, du lekk du naan nag, waaye dana ko fay, dana ko fay. Loolu mat na ci bàyyi xel. Kon sàrt bu njëkk bi muy yéene mënut a ñàkk. Bi ci ñaareel bi nag mooy fegu lépp luy dog koor. Loolu mooy tàmbalee ci fajar ji fenk ba keroog jant bi sox, moo xam lekk la, moo xam naan la, moo xam jaxasoo diggante góor ak jigéen la, yooyu yëpp nga fekk ko. Loolu bokk na ci farata yi nga xam ne mënut a ñàkk. Loo ci def te tay ko rek su boobaa koor day yàqu. Suñu seex na loolu mooy fonki koor.
Macha allah sëñ bi, xam naa am na solo lool ci faram-fàcce gi. Xam naa bu ko defee rek ñu daal di ñëwaat ci suñu laaj bu mujj di lu ñu jublu ci yéene. Yéene ci boppam bu ñu ko waxee lan la ñu jublu ci yéene ci koor?
Waaw sëñ Cheikh naam, jërëjëf ci laaj bu mujj bi. Li ñu jublu ci yéene nag bu ñu ko waxee mooy nit ki buy yéene ci guddi gi lañu mën a yéene. Waxoon naa léegi nit su bàyyi woon ba xëy suba gis nit ñi woor rek maa ne yéene naa woor, su boobaa koor gi du baax, ndax yéene wu defu ko woon ca njëkk fajar. Kon faaw ci njëkk foofu lañ koy defee. Su ko nit ki yeexoon su boobaa du baax. Waaw, waxoon naa léegi itam ne benn yéene dana doy ci Ramadaan gépp, duñ sàkku woon ci moom mu yeesal ko. Waaye nag daañu sopp, waxoon naa ko léegi, daañu ko sopp nag boo ko mënee def. Waaw, su ko defee ki nga xamee ne nag moom dafa nelaw guddi gépp, yeewu gannaaw ba mu fajar jotee mu teewlu, nga xam ne fekk nañ julli fajar ba noppi, mu teewlu yéene. Su ko defee fekkoon na yéene woon na woor ko koor gépp, su boobaa dañuy wax ne yéene ju njëkk yóbbaale na ko, su boobaa koor gi baax na. Waaw, ndax yéene ju njëkk jooju rek koor gi baax na. Maanaam waxoon naa ko, bu dee koor goo xam dañ koy lëkkale, benn koor goo xam dañ koy lëkkale, soo yéenee benn yoon bi baax na. Su fekkoon bis bi danga nelaw ba fàtte ko defaat ba fajar fenk itam, su boobaa boo ko yéene bu continuer du tee mu baax, ndax benn yéen. Waaw, su ko defee duñ sart rek ne danga koy yeesal. Ana ci sababu bu fekkee koor ga dafa dagg ci sababu lu mel ne jigéen ji yéene woon naa woor waaye dafa dem ba ci biir koor gi mu gis régal, su wala muy tukki Ci misaal, nit ki yéene woon naa woor waaye dafa dem ba yàgg mu am tukki, war a tukki, nga xam yoon wàcc na ko koor. Kooku moom wax nañ ne daa war di yéene bis bu set des ci koor yi. Moom dana xaw metti, mat naa bàyyi xel. Waaw, loolu daal mooy li ma bëggoon a leeral ci yéene. Am mbégte bu baax ci laaj yu am solo yi ak ci jataay bi nga xamee ne amal nañ ko, te lépp jubluwu ci lu dul liggéeyal lislaam, liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ñu ngi lay sant bu baax ci xalaat yu am solo yi, di la ñaanal sama borom taxaw la, taxawal barkeel liggéey bi ak ñi ko àndal ñëpp. Di jaajëfal mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne ñooñu doon seetaan, di jéggulu itam ci lépp lu ci rëcc rek ñu xam ne néew xam la, lu ci jub itam ci suñ borom la. In uridu illa al islaaha ma stataxtu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Kon ba beneen émission incha allah, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëriñ bi, xam naa ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di am mbégte ak contentement ci leeral yu am solo yi ak sa teewaay fii ci jotaay bi. Di la jaajëfal bu baax a baax, di ñaan suñu borom guddal fan wi te ànd ak wér. Xam naa di nuyu rek mbokki internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel rek fekk fépp fu ñu mën a di leen wax rek ñu mën nañoo xaar ci yeneen i jotaay yoo xamante ni incha allah dinañ ko amal ci Zadul Mouride fi tabyini arkaani siyam ci Partage TV. Xam naa foofu rek la ñuy daal di yëkkatee kàddu yi, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.